Yi am nañu mbégte ànd ak yéen seen émission Kouthia Show tey ci talaata bi nag, ñu fas yéene dem ak yéen nag ci liggéey bi mag bi nga xam ne fas yéene ko amal ak yéen. Tey dinañ dem ci programme bu yaatu boo xam ne nag dañ dem la xew ci Guinée bi nga xam ne nag Alpha Condé ci boppam dafa daanu. Daanu bi nag mooy dañ ko coup d'état. Ñëw ci Ousainou Darboe bi nga xam ne nag diggante Yaya Jammeh ak ki nga xam ne mooy Adama Barrow mujj na nekk mburoog soow ca Gambie. Ay jigéen yoo xam ne ñooy jigéen Yaya Jammeh ak ay jigéenu Adama Barrow lëkkaloo nañu ak seen ay càmmiñ yu góor, daal di protocole d'accord pour ànd liggéey Gambie. Loolu moom xew ca Gambie, la xew ca Guinée, la xew ci Sénégal lañuy tënk tey seen biir émission Kouthia Show. Ñaari sponsor nañu am di King Cola, King Ananas ak waa Dream Cosmétique. Soxna Mati, à vous studio.
Abou Mouhamed, di la nuyu bu baax te di la ziar, waaye noonu lay ko fee ba tey nuyu àdduna wërngal këpp comme ni ma koy waxee. Ginnaaw wax mu yegg sax nag, Yàlla la neex. Laataa ñuy door, dañuy santaat, julliwaat, sën ma laat ci sangu-sang yi moom Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba tey naan jërëjëfati Serigne Touba, suñu yaakaar yi tey ak suba. Waaye ba tey ñu am mbégteeg bànneex jàkkaarloo téléspectateur Futurs Médias, di leen présenté nag gamme yanj yi nga xam ne moo nekk ci table bi. Ma daal di door ci sama gamme cosmétique bi ngeen jàkkaarlool. Tarkaal la nag, nee naa la ko parfum la yoo xam ne nii fi mu ñëwee foofu la baaxee. Moom ki nga xamante ne bii mooy Drink Cosmétique, dañ koy jaajëfal bu baax a baax, ndax parfum yi du xetu nawet bi. Nawet bi ñu nekk, nee naa la lu sëcc, lu guus, lu tilim, fépp fu xet bu neex nekkul rek, da nga ko fay daal di pompe, mu daal di xëy neex. Ñi nga xamante ne dañuy bëgg di taal cuuraay sax, buñ ci jëndee dafay mel ni dañoo taal cuuraay seen néeg yi, ndax ku nekk xam ne dañoo nekk jamono tàngaay. Daw leen gaaw jënd ji ko, mi ngi ci marché yi. Ba tey yemul foofu, gis nga li nga xamante ne bi mooy parfum yi ndaw yi, amul dara ci alcool, xale mun na ko utiliser, mag tamit mun na ko utiliser. Ba pare prix bi noonu la abordable. Daw leen gaaw jënd ji ko, mun na dem ci pochette yi, mun na dem ci li nga xamante ne bi mooy seeni chacos. Ba tey ma daal di dugg ci li nga xamante ne bi mooy sama gel yi. Gel yi nag man dama ko tuddee anti détergent, parce que gel la boo xam ne nii waxuma la sa xet bu neex bi muy bàyyi sa yaram, mais en même temps day déterger, te ku nekk xam ne ne microbe tamit baaxul ci li nga xamante ne bi mooy loxo. Ba tey maal di dugg ci sama savon yi nag. Xale da koy sangoo, mag da koy sangoo. Boo ko sangoo xet bu neex lay daal di bàyyi, ngeen daal di féex. Waaye nag daf ci am ñaar yoo xam ne nii nag dafa spécial, muy sama antibactérie bii ngeen daal di gis. Ku nekk xam ne ne fi mu nekk nag Apollo bi dafa sonal xale yi, sonal mag yi, sonal ndaw yi, mais boo leen amee bii seen kër, boo leen raxasoo, bépp microbe bu mu fekk seen yaram la da koy déterger. Daw leen gaaw ngeen jënd ji ko, te mi ngi ci marché yi. Damay jaajëfal bu baax a baax sama gaamu cosmétique bu yanj boobu. Waaye damay dugg ci sama boisson bi nga xam ne nee naa la King, boo ko déggee mooy xam nga ne ki mën King mos mosaat la. Da ngay daal di jënd, am na King cola, am King ananas, am King citron, am li nga xamante ne bi mooy King orange. Foo dugg ci marché yi da nga ko fay daal di fekk, boutique yi waxi noppi. Nee naa la dañoo jëm ci li nga xamante ne mooy jamono màggal, da ngeen ciy daal di jënd rek yóbbaale. Boo lekkee lu mu bëri bëri da ngay daal di digérer. Kon dee leen jël, ah, boo leen lekkee ba suur ngeen di naan di digérer. Da ku nekk xam na ne màggal bernde day bëri, kon bu leen gungee dina baax. Te ni mu amee bu mag noonu la amee bu ndaw. Waaye damay jaajëfal bu baax a baax sponsor bu yanj bi, ndax peccum liir bu neexee nday jaay jàpp ca mbaggee, ki nga xamante ne mooy King ak ki nga xamante ne bii nii mooy Drink Cosmétique. Di leen jaajëfal bu baax a baax, ndax peccum liir bu neexee nday jaay jàpp ca mbaggee. Boo leen di am émission bi di bëggee di reetaan grâce à sama sponsor yanji, ma daal di leen di bàyyi ak Abou Mouhamed mu daal di wëyal programme bi. Bu kenn zappé, Yàlla bu ci kenn manqué, Yàlla bu ci kenn manqué la ci barke alxuraan. Di leen jox dig daje bu suba ak jàmm, incha Allah.
Mbokk yi, am nañu mbégte, sant nañu Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, paix et salut sur lui, ak njabootu yonent Yàlla Yesu Christ borom xel mu sell mi. Di gërëm képp koo xam ne yaa ngi seetaan, rawatina nag ñi nga xam ne ñu nekk ci mbir mi, sous l'égide et la bénédiction de tous les khalifes généraux. Njabootu Cheikh Omar Fouti Tall yëpp ñu ngi leen ziare. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kulu murid, Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Bass Abdou Khadre bi yor kàddu kër ga, yàlla na ko Yàlla jàppale ba tamit mu yàgg ca kër ga di jottali li nga xam ne moom mooy xibaar yi jóge ca ëtt ga. Serigne Ba Mbaye Sy Mansour, xalif général kulu Tidiane, Yàlla na fi Yàlla may fan bu gudd ak yaram. Pape Malick Sy bi yoroon kàddu kër ga, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ca fa mu nekk ca àjjana gën a kawe. Di ziar tamit Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall bi fi jóge, ki ko di ko ñaanal nag Yàlla ko Yàlla xare ci àjjana gën a kawe. Ki nga xam ne nag moom moo ko wuutu, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, mu daal dafay toog toogaay bu yàgg te ànd ak wér. Njabootu Sëriñ Maam Abdoulaye Thiaw Laye bi fi jógee, ñu koy jooy ba tey noppi gu ñu, mu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Di ko ñaanal tamit fi mu jógee fu mu jëm gënal ko foofu. Waaye tamit di dalal ki nga xam ne mooy Sëriñ Mouhamadou Mactar Laye, xalif général kulu Laayeen, moom tamit toogaayam bi Yàlla doon toogaay bu yàgg te daa ànd ak barke ak dal. Ziar nañ ko. Di ziar tamit bu baax ki nga xam ne mooy Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass nekk ca Léona Niassène, ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram, ak Pape Mahi Niass bi nga xam ne moo nekk ci Medina Baye, moom tamit di xalifa Medina Baye, yal na Yàlla guddal fanam. Serigne Cheikh Bakay Kunta foofu nag ca Ndiassane, ziar nañ ko. Serigne Abdourahmane Seck moo fi jógee, yal na ko Yàlla xare ci àjjana gën a kawe. Alaaji Assane Seck moo toog ci place am nag ca Jalba, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam. Thierno Bachir Tall, xalif Omar yéeni ak doom ji Cheikh Omar, ziar nañ ko. Serigne Mounirou Ndiéguène, xalifa Serigne Amadou Baro Ndiéguène, ñu ngi koy ziar. Serigne Abo Mbacke Falilou, xalifa Serigne Fallou Mbacke, yal na Yàlla guddal fanam. Serigne Khaya Aydara nekk ci Nimzaat, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn du la jàmm. Serigne Abdou Thierno Abdourahmane Bari, Thierno Abdourahmane Bari borom Bogol, yal na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Serigne Cheikh Saliou Mbacke, xalifa Serigne Saliou Mbacke, ziar nañ ko. Serigne Fallou Mbacke, docteur ci zahir ak ci baatin, ñu ngi koy ñaanal kenn du la jàmm ak salaam. Di dem nag ba dëkk bi nga xam ne nag mooy Daaru Rilwaan, njabootu Alaaji Basiru Touré ziar nañ leen, njabootu Serigne Khayri Touré ca Madina Salaam ñu ngi koy ziar. Alaaji Mansour, Serigne Mansour Ndiaye, xali Serigne Mansour Ndiaye Baye Fall Serigne Fallou Touré, ziar nañ ko. Dem ci dëkk bi nga xam ne nag mooy Touba, ziar fa Serigne Ibra Khoudia Mbacke, xalifu Serigne ma Xume Ndambaan, Serigne ma Khoudia Nda, Serigne ma Ndumbe Xabaan, ñu ngi koy ziar. Waaye tamit di ñaanal suñu papa ji Thierno Bokar Alpha Ba ca war a fonde, ca sëgu yo war a fonde, yal na ko Yàlla defal mu xippee ci àjjana gën a kawe. Thierno Mamadou Adama Gaye ci ñànk idi, Alaaji Mouhamadou Gaye ci Mbour Tefes, Serigne Habib Gaye muxaddam Serigne Mansour Sy, Alaaji Ousmane Ndiaye ziar nañ ko. Serigne Mama Sougou Wada ñu ngi koy ziar. Alaaji Seydou Sow sopp Serigne Fallou dëkk ca Passy, ziar nañ ko. Serigne Abdou Karim Mbacké nekk ca Ndindi, ziar nañ ko, ak Modou Fleur bi nekk ca kër ga, ziar nañ ko. Cardinal Théodore Adrien Sarr, Monseigneur Benjamin Ndiaye, Abbé Jean ak mboolem chrétien boo xam ne yaa ngi ci réew mi, ci barke yonte Yàlla Yesu Christ borom xel mu sell mi, yàlla na Yàlla defal jàmm. Maître Fatima Fall, responsable politique nekk foofu nag ca Ndar, di marraine Kouthia Show, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Serigne Mansour Sarr, chef religieux dëkk ca Buli, ak alaaji ak soxnam di Adja Kine Si, Adja Kine Si, yàlla na Yàlla guddal fanam. Kooku doom la ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na xippee ci àjjana yi gën a kawe. Serigne Babacar Abdoul Aziz Sy ca Tivaouane, Alaaji Tafsir Sakho Iliman, ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal fa mu nekk ci àjjana, yàlla na Yàlla gën a yaatal foofu mu nekk tamit mu am fa jàmm, ndax suñu baay ji daf ñu soppoon lool ba waxtu bi da yor kurusam du ñu ñaanal moom, yàlla na xippee ci àjjana, di Alaaji Tafsir Sakho Iliman. Di ziar tamit Alaaji Xaala Mbaay bëgg mbaxal nekk ci Serekunda, Serigne Gora Seye, serviteur de l'islam, Pape Amad Ndiaye di nodd ci juma Sëñ Babacar Sy, góor gi Ablaye Niang jànkatu xasaay la woon, yal na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe, ñu ngi koy ñaanal tamit Yàlla defal ko jàmm ca fa mu nekk foofu ca àjjana. Waaye Chérif Abdoul Moutalib Tidiane, sët la ci Cheikh Ahmed Tidiane, ziar nañ tamit seen Haari Cissé Touré nekk ca Fass Touré, Serigne Mouhamadou Moustapha Sow di waali Kaamin, xalifa moom Abdoulaye Sow ca Dagana, ziar nañ ko. Alaaji Mohamadou Aysata Gel Aysata, xalif bu Guet Ardo, ñu ngi koy ziar. Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye, xalif bu Lubudu, ziar nañ ko. Waaye di ziar waa Mbàkke Medina Tandian yëpp, di fa ziar kilifa diine yi nga xam ne ñoo fa nekk ca Medina Tandian. Alaaji Mansour Mbaye di communicateur traditionnel, waaye xalifa baayam di xala di Alaaji Amadou May Mbawdo mi nga xam ne nag Mansour Mbaye, suñu papa Alaaji Mansour Mbaye mooy xalifam, yàlla ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram, moom Alaaji Mansour Mbaye. Serigne Mohamadou Kabirou Sarr, xalifa fa Abdoulaye Sarr, fa Alaaji Moustapha Sarr, moom tamit di Serigne Mouhamadou Kabirou Sarr, moom mooy xalifa baayam di Alaaji Moustapha Sarr ca gën gineew, yal na ko Yàlla defal jàmm. Waaye Imam Sarr bi nekkoon ci HLM, ci njaboot gi la bokk, moo taxit dañ koy ñaanal Yàlla xippiloo ko ci àjjana gën a kawe. Di ziar doomam docteur Mbacke Sarr, di docteur bu mag bi. Serigne Abdoulaye Diagne Kang nekk ca croisement Ngoundiane, ñu ngi koy ziar. Thierno Alassane Mbaye, taalibi Thierno Aliou Thiam, ziar nañ ko. Njabootu Alaaji Makhtar Dramé ca Dramé Ndimb, ziar nañ ko. Cheikh Mahi Cissé bu Alaaji Aliou Cissé ca Medina Baye, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Maam Abdoulaye Kébé bu Serigne Babacar Kébé nekkoon ca Cambérène, di kilifa bu mag boo xam ne moo doon ñaanal chef d'état yu mag yëpp, waaye doom ja doon na bàyyi ja di Abdoulaye Kébé, di borom xam-xam te maanu te yiw te boole ko bëri jàmm. Alaaji Cheikh Baba Jong, fii sa Alaaji Baba Jong mu xaddam la si Seydi Hadji Malick Sy ca quartier Podor, quartier Ndiobène, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Serigne Ahmadou Seck di xalifa Alaaji Set Seck ci Xurdaan, ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal jàmm. Serigne Jili Samb nag ak a baax, Serigne Jili Samb, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Serigne Jili Samb bii dama dem kër mu defal ma puuj paaj, may ma saako li ngom, ñaanal ma, teg ci na ma Yàlla na Yàlla defal jàmm, na bàyyi dénk naa la Yàlla. Waaye waajuram bu jigéen moom tamit ku baax la, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Alaaji Cerno Bari Fat Fat nekk ca Gambie, Imam Mansour Seck nekk professeur arabe ci Yëmbal, ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal kenn doolu jàmm. Serigne Bassirou Gadiaga, xalifa Serigne Matar Gadiaga, ñu ngi koy ziar. Ci ma xam mbaxoon ki fa nekk kilifa diine ak ñi fa nekk ñëpp, ñu ngi leen di ziar. Serigne Medoune Boy, doomu Alaaji Bassirou Boy ca Wañang, ñu ngi koy ziar. Di ziar tamit Serigne Baba Bakary Ñang, ñetteelu xalif Maam Cheikh Ahmadou Bamba Ñang. Alaaji Baba Lamine Niass nekk ca Parcelles Assainies, toogaayu Medina Baye, toogal leen fii ci Dakar, yàlla ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Sëñ Bassirou Fall borom Njàq Fall, ziar nañ ko. Alaaji Malick Soumaré moom tamit ci banque islamique bu Jidda, ñu ngi koy ziar. Alaaji Banfa Karamoxo Sanokho, xalif général bu Touba Sanokho, ñu ngi koy ziar. Di nuyu tamit Alaaji Socé Ndiaye, yàlla na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Doomam bi nga xam ne mooy xalifam di Serigne Ndiaga Ndiaye, moom tamit nekk ca Dakar, doomam bu góor tamit bii di Serigne Ousmane Socé Ndiaye, caat ga kër ga moo ko toogal ca Dooxobe.
Alaaji Seydou Nourou Ba nekk ca Paata Galo, ñu ngi koy ziar, di tamit waaliw Kaamin, yàlla ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Sëriñ Hamdi Khady Fall borom ndog yi, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn lu jàmm. Cheikh Baye Seynabou Fall xale bu Koosi, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn lu jàmm, ak Sëriñ Ibra Cissé mu xaddam la ca dëkk bu mag boobu nga xam ne nag moom mooy ca Koosi, moom tamit yàlla ko Yàlla defal jàmm, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Mbokk yi, kilifa diine yi yal na leen Yàlla sàmm. Kilifa diine yi daal yal na leen Yàlla aar. Ñii daal wax dëgg Yàlla, yàlla na seen jàmm yàgg. Suñu baay ju baax ji Alaaji Yat Mader di muxaddam bu mag, yal na ko Yàlla defal jàmm. Di nit ku baax a baax a baax, bay dundee, liggéey, jàng alxuraan, jàngale alxuraan. Yal na Yàlla guddal fanam. Kilifa diine yi yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla aar. Képp ku dégg sa tur ak ku déggul turam, jàppale ne ñoom ñëpp daal leen tënk nañ leen nii ñu ngi koy waxee. Bu émission bi doon def une heure de temps sax te ñoom limuñu parewul, dañ leen kii gërëm di leen sant, ndax ay nit ñu baax nañu, di la ñaanal jàmm. Mbokk yi, ki nekk ci réalisation bi la Fatima Evans, feggoo ki nga xam ne moom mooy Daouda Gueye ci ingénieur de son ba. Ñu dem seeti Ousmane Dabo bi nga xam ne nee na Ousseynou Dabo bi nga xam ne newoon na leen diggante Yaya Jammeh ak Barrow mburu ak soow la. Kon ni Idriss Seck nekkee mburu, Macky nekk soow, loolu mujj na am ca Gàmbi. Ñu dem seeti Dabo nan la ko jàngatee. Jërëjëf. Hey, maa ko yëngal te gësam na. Lu ma leen waxoon am na. Hey, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waxoon naa leen ne mburu ak soow am na Gàmbi. Ñu ne paa bi dafa crisis. Lu munul am moo am. Ma leen lan moo, he, lan moo munul am? Ñu ne kaani ak soow munul ànd. Man leen kuy kaani, ñu ne Yaya. Man leen kuy soow, ñu ne Adama. Ma ne dafa fekk soow mi saful. Yaya Jammeh, Adama Barrow, leer na nañ, signé nañ ko. Ba ñoom ak tey démba ci guddi laa yëg lépp. Tey nañ ko fusal. Kon xam nga mag buy wax ci mag, dëgg rek lay wax. Ñaar laa bëgg ngeen xam ko. Mooy loolu yëpp dañu ko doon dof dof lu di wër wër lu, waaye liggéey nañ ko bu yàgga. Bu yàgga nañ ko liggéey. Moo tax man lépp lu ma leen wax rek xam naa fu ma ko teg dëgg, ndax xam naa Gambie ni muy doxee. Because ñu naan paa bi mag la, dafa war a noppali ku góor gi jeexal na. Ku jeexal dina wax loo xam ne ñëpp gis nañ seen bët mu ne fanga. Ñaar ñii, Adama Barrow dafa yaxa di yaxa di yaxa deru Yaya Jammeh ba toog. Yaya Jammeh jàppa ci deru Adama Barrow di ko yaxa di ko yaxa ba dem. Ah, léegi ñoom ñaar ñoo toog nag ñu waxtaan. Léegi ñun peuple gambien, because ñu xam fan la wax ji war a demee. Ana ñi nga xam ne seen bakkan dafa rotoon te ñu mer, am na ñi nga xam ne Yaya da leen yàqaloon te ñu mer, am ñoo xam ne mer moo tax ñu faral Barrow. Ana ñoom tey? Ana ñooñu tey? Gis nga, politique dafa rafet, wax lu xam ne moo tax ma ne hey! Hey! Hey, hey! Yaya mburu, Barrow soow. Ku waxoon du am, am nga gàcce. Yaya am na mburu. Yaya mburu, hey! Barrow soow, hey! Ah, Yaya mburu. Ah, Yaya mburu, Barrow soow. Ku waxoon du am. Hey, Yaya mburu, Barrow. Ah, Yaya mburu, Barrow soow. Kenn du ko forcé Gambie, kenn du ko forcé Gambie. Hey! Hey! Hey, Yaya mburu. Ay Barrow soow. Hey! Hey, Yaya mburu.
شمس الأهلة بدر الدين وارث.
Joyeux anniversaire à Sala Dia, borom Paris. Mu ngi noonu ak photo bu yanj, yal na ko Yàlla defal jàmm, musal ko ci cat ak làmmiñ. Yow Sala Dia, da nga baax.
Mi juurima, mi weltima, yo Allah suren. Chéri Pape wa Papis Wade, yaayu Binta Wade, ma nga ca Paris. Daba Ndiaye rek moo ma yónni ci yow. Nee na sa xol dafa rafet, da nga baax, da nga généreuse, da nga ouverte, soxoro moo tax mu ngi lay souhaiter happy birthday to you. Démbaloon nag, waaye tey comme que tey dañuy liggéey moom Sala Ndiaye mu ngi noonu photo encore, ñu koy ñaanal happy birthday to you, yaayu Binta Wade, chéri Papis Wade bi nga xam ne sa biir xol la la def, nga bëgg Papis, Papis bëgg la, ngeen ànd bëggante. Sala, yàlla na sa jàmm yàgg. Waaye joyeux anniversaire à Rakki Kan depuis Glisé foofu ca France, sa maam moo la koy may di Tata Henriette, ñu naan ko madame Fall, mooy souhaité système bi joyeux anniversaire, fan bu gudd ak wér gu yaram. Adja Fatou Ndiaye ca Castor, moom suñu yaay la, suñu soppe la, sëtam ci boppam mooy ñu sama maam daal émission bi du ko rate foofu ca Castor. Adja Fatou Ndiaye, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam. Mbokk yi, dañuy dem seeti ay jeunes yoo xam ne ñoom nee nañu Ablaye Diouf Sarr nañu jàppale te Dakar daf ko soxla. Nee na tur ba ca boppam wuyoo na candidature am. Benn booy bu dëkk ca Wakaam, benn booy ca Ngor ak ca Yoff ak seen jigéen ànd pour taxawal li nga xam ne mooy ADS. Nee nañ ADS mooy Ablaye Dakar moo la soxla, te samp nañ seen ay ndënd, te nee nañu wax dëgg Yàlla dina yëngal gësam ànd ak Ablaye. Ñu dem seeti. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw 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 waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ñun ñett ñi ay booy nañu, waaye ay jeunes nañu. Te ñun ñett ñi ñoo yàgg ànd. Sa waay Ngor la dëkk, man ma dëkk ci xolu Dakaaru Njaay jël Jóob Sango Maare, kii dëkk ci Ngor. Ablaye Diop Sarr Yoff, turam ci boppam moo déposé candidature am. Ablaye Dakar la soxla, mooy ADS. Ñun nag jeunes yi dañoo constaté ne Dakar doxandéem waru ko yor, ki ko war a yor dafa nekk koo xam ne doomu Dakar la, juddoo Dakar, màggee Dakar, xam Dakar, di doomu lébu. Boo ko nekkul ci ndey, nekk lébu ci bàyyi. Waaye wax dëgg Yàlla, bu ñu amee bété bété jël, bu ñu ko amul tamit jàpp ci li ñu am. Dama ne Dakar ci boppam moo soxla Ablaye Diop Sarr, duñ ko bàyyee keneen keneen keneen, parce que ñu ñoo moom loolu. Ay ca.
Moo tax ma ne.
Waaw, ëlbatukul nii.
Bañ ne Dakar.
Waaw.
Ba waxee Dakar ne lébu.
Waaw.
Kon ñun ñoo la mën a fal.
Waaw.
Waaw, kon nag dañ ne bañ ne kii nii war a falu ab la ñu ne ab lébu la. Ah, ñun lébu yi dañuy sawar pour jàppale kat.
Dëgg la.
Waaw.
Ay ca waxal.
Ma doomu nday waxal.
Waaw, li ma mën a wax moo la ñun lébu, ñun fukki pinc ak ñaar ñoo ànd fas yéene fal ñu doomu ndey mu la Abdoulaye Diouf Sarr.
Waaw.
Waaw.
Waaw, may wax na dëgg. Parce que Dakaaru Njaay jël Jóob dafa am ay bagages. Boo ñëwee ba fi nga xam ne moom mooy les Madeleines île bi. Jàkkaarloo moom Gore jox la bët. Mel na ku la piis fàtte nga île de Ngor de. Waaye fii nga xam ne mooy palais ba ci ginnaaw Anse Bernard. Buy gën a faas ndax ca mbartal ba nga war a xam ne diggante boobu, ah, boo dul li bu doo xam ay bagages am. Dama ne ndey ji réew, grand serigne de Dakar, jaraaf, saltige yi, ñun ñëpp ay booy nañu. Ñun ñoo taxaw temb daa day taxaw pour jàkkaarloo li nga xam ne moo war a am. Kon dama ne solo si doxalal yow.
Waaw, dama ne maa ngi dama leen di sant di leen gërëm.
Way.
Ndax ku ne xam na ni man Adja Nogoy Mbuub maa ngi derrière son excellence Abdoulaye Diouf Sarr.
Man dëgg la.
Bañ na ko ba tur wa dafa wuyu borom ADS.
Waaw.
Ablaye Dakar moo ko soxla.
Waaw.
Kon yéen bu ma gisee yéen paa yeeg jeunes yeeg ñëpp, surtout ment sama jeune bu fa kii pa playboy bii di taxaw.
Waaw.
Daal di ñëw di ma jàppaleel sama leader bi nga xamante ne mooy Ablaye Diouf Sarr, loolu dama ne contentement la. Ablaye Diouf Sarr nag moom ma yebal man Adja Nogoy pour ma ñëw remercier leen personnellement.
Waaw.
Di leen wax ni kontaan na, gis na taxawaay bi.
Waaw.
Te bu ngeen ko jàppalee seen bopp ngeen jàppale, ah. Ndax ku ne xam na ne Dakar doomu Lébu fi war a toog. Ndax doomu Lébu, ndax kuy ñu naan kuy wàlli yaan sa dëkk tëgul.
Waaw.
Kon nag dëkk ma woote, dëkk ma tëgg.
Non, mais
Dañoo bëgg nag ngeen jàppale Ablaye Diouf Sarr, vive sa kaw sa kanam.
Non, mais xoolal boo demee Non, mais tata, boo demee.
Jël mairie bi téye ko amee. Ah.
Mais ne ko booy, mais booy yëpp moom la ñu àndal.
Dëgg la.
Mais xam nga lu tax booy ànd ak moom? Mais man mi di wax ak yow, ñu ay lébu nañu. Mais secret yi tax.
Waaw, pire.
Gis nga boo dul lébu toog ci place lébu. Non, ay bagage la.
Waaw.
Non, gars yi bëgg candidat bu mu leen tax a dokk foo xam ne waroo fa toog.
Dëgg la.
Non, diggante As Bernard bañ géej ga Dakaaru Njaay. Boo xoolee fi nga xam ne moom mooy île des Madeleines.
Jàpp cëriñ.
Mbartal boobu jàpp. Xanaa xaw boo ñëwee ba fii monument de Renaissance. Mbartal boobu boo xiisoo bagage yi ci kaw. Boo dul lébu da lay dofloo. Da lay dofloo. Da ngay perturbé.
Yaa ngi tudd xolu Dakar.
Kooku nag ab lébu moo ko mën a jéngu.
Yaa ngi tudd xolu
Ndey ji réew, grand sëñ de Dakar, jaraaf, Fere Yoff ak ñi nga xam ne ñoo xam li nga xam ne moom mooy mbóot bi.
Fere Yoff. Wallaahi.
Ablaye, sa tur moo yoo candidature. Ablaye Diouf Sarr.
Waaw.
Ablaye Dakar la soxla.
Ablaye Dakar ko soxla.
Ablaye Dakar la ko soxla.
Ablaye Dakar ko soxla.
Eh, Ablaye Dakar la soxla.
Ablaye Dakar ko soxla.
Ablaye Dakar la ko Soxla.
Ablaye Dakar a ko soxla.
Jël Diop moo la soxla.
Ablaye Dakar a ko soxla.
Moo la soxla.
Ablaye Dakar a ko soxla.
Ablaye Dakar a ko soxla.
Ablaye Dakar a ko soxla.
Diouf Sarr Dakar moo soxla.
Ku ànd ak ku ñu àndal lu ñu neex la.
Diouf Sarr waay.
Diouf Sarr la ñu àndal lu ñu laaj dañ ciy jot.
Yow Ablaye.
Alassane Seck Alassane Ndiaye.
Nga ne.
Diouf Sarr la fecce mënu laa jaw.
Demal.
Alassane Seck Alassane Ndiaye.
Dikkal.
Diouf Sarr la ñu àndal lu ñu laaj dañ ciy jot.
Yow dikkal.
Alassane Seck Alassane Ndiaye.
Dikkal.
Diouf Sarr la ñu àndal lu ñu laaj dañ ciy jot.
Yow dikkal.
Alassane Seck Alassane Ndiaye.
Koppar.
Diouf Sarr la ñu àndal lu ñu laaj.
Ak koppar.
Alassane Seck Alassane Ndiaye.
Ak koppar.
Diouf Sarr la ñu àndal lu ñu laaj.
Boole koppar.
Dama ne loolu yéen bu leen am lu leen neqari ndax man Adja Nogoy dinaa régler lépp.
Sallallahu ala Muhammad rasulillah.
Ki nekk ci réalisation bi xam ngeen ko, tonton mag la fekk gook Alaaji Daaro Gueye ci son bi. Ñu fas yéene ànd ak yéen di nuyu nag képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, rawatina ñi nga xam ne ñoo seetaan émission Kouthia Show. Di wax à Mbaye Gueye, joyeux anniversaire à Mbaye Gueye, di doomu Daaro Thiam. Mu ngi noonu, xale baa ngi noonu, doomu Daaro la, ma nga dëkk ca Tambacounda. Yaayam nag di wëlëre Daba Ndiaye, moom tamit mu ngi koy souhaité ki nga xam ne moom mooy Mbaye Gueye, doomam bi, happy birthday to you. Waaye tamit Daado di yaayu Mbaye Gueye foofu ca Tambacounda, joyeux anniversaire. Soukeyna Fall depuis Allemagne, photom ngi noonu, de la part de Apulaay Jamesi, Pape Maguette Diakhaté, waa TFM yëpp ñu ngi ko koy souhaité. Mbokk yi, màggal nañu jëm, te màggal wax dëgg yàlla dañu war a def consommer sénégalais. Màggal relève économique la, maanaam économie sénégalais ci màggal gi dafay jógaat, day sekki. Te boo xoolee li ci sénégalais di am du bëri, li ci jëriñoo ñu bëri ay produits yu exposé, ay produits yeneen la yoo xam ne jógewul Sénégal. Doomu Sénégal nag mën nañoo defaroo ci màggal gi. Mën ngaa def benn màggal dund 5 at, defaat beneen màggal dund 5 at. Boo ko toppante noonu, say sët sax dinañ dund sa alal. Moo tax it consommer sénégalais, il faut ñu koy consommer. Loolu nag, ministre bi nga xam ne mooy ministre de l'habitat, docteur Ndiaye, moom ci boppam def na ci conférence bu am solo. Ndekete buy bii nga xam ne moom lañuy jël di ko sàgganee, di ko romb, di ko xooj, di ko macc kerem, mën naa faj lu ne. Ndekete mën naa tax sa nit am teint boo xam ne bu la rombee da nga naan kii fan lay sangoo. Ndekete buy ci boppam faj na ay jàngoro te prévenir na lu bëri, même cancer bii avant mu lay dal, booy naan buy du la dal. Docteur Ndiaye ci boppam moo ko wax, di docteur boo xam ne mooy ministre encore de l'habitat, waaye nag de l'artisanat. Waaw, ministre de l'artisanat moom ci boppam, ah, géewalu ministère ba moo taxaw tey, expert ba di expliquer lan mooy njëriñu bu ñu dem seeti.
Expert dikkati na, expert expert dikkati na, expert loo indi, expert dikkati na, expert bari xam-xam, expert dikkati na, expert loo indi.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu. Wax dëgg yàlla, di wax li nga xam ne moom mooy le consommé sénégalais. Bu ñu ne consommé sénégalais mooy utiliser li nga xam ne moom la ñuy bay ci réew mi pour dundee ko. Waaye ci moment bii lañ ci war a farlu nag, parce que ñu ngi dem ci événement bu mag di màggal. Màggal gii ñu jëm, wax fa dëgg yàlla, di jël ay yeneen produit jàmbur di ko dundee ci màggal gi. Ñu jéem a xool li nga xam ne moom la ñuy bay suñu réew, suqali suñu koom-koom, suqali li nga xam ne mooy baykat bi bay. Dama ne barki Demba Ndiaye ñëw naa fi wax ci kénkeliba, waaye li may wax tey moo dàq kénkeliba, ndax buy ci boppam nga koy macc, nga xooj ko, nga def ko si, nga toog ko laax, meññeef la boo xam ne wax dëgg yàlla bu ko doomu aadama yi xamoon, hôpital dootul am médecin, ndax nit dootul xëy dem jàmmat jàngoro. Ndax buy boobu bu ko sénégalais yi jëlee def ko ay si sellal ko, ndax ki tax ñu def màggal bi ci boppam liggéey la santaane ci kaw sell. Bu ñu jëlee nag kenn ku nekk def say buy, def ko ay jus, produits locaux yi, exposé ko, yóbbu ko ci màggal bi, jaay ko fa, sénégalais yi daal di koy jëriñoo, moo ëpp garantie ak ëpp wér-gu-yaram ci li nga xam ne mooy ay boissons yoo xam ne dañu ko importé ci yeneen dëkk indi ko fii. Mbokk yi, buy ci boppam doom ba màcc ko ba mu jeex dana yombal jigéen ci boppam buy am doom du am benn complication. Waaye tamit dana yokk fit góor, te góor dëgg soxlawul ngay jël yenn produits yi pour yokk sa doole. Buy bi boo ko màccee rek dafa mel ne am nga kattanu doole. Mais vitamine C bi ngeen di màcce, orange bii ngeen di pàccal di ko naan pour yeewul am énergie. Benn buy boo ko fullee ñetti yoon, maanaam juróom-ñaari yoon mooy benn orange, maanaam njëriñu orange juróom-ñaari yoon, buy benn la ko wecceeku. Kon wax dëgg yàlla, buy war na nekk loo xam ne dañu ko war a di naan, di ko consommer pour mën a def suñu wér-gu-yaramu bopp.
Waa nag ci koom-koom li mu ñu andil dafa bëri. Bu Sénégalais yëpp maa ko di defar ay jus, def ko ci anam yu sell yoo xam ne du am benn tolof tolof, da nga ko naan nekk ci jàmm, dana la faj. Cancer bi nga xam ne ñi muy rey maara deytaani bëri na. Bu fekkee da ngay naan jus benn yoon par semaine, ah, buy cancer bi ñëw dalay romb, ndax fibre yi ci nekk ak matière yi ci nekk ci bopp moo lay défendre ba nga xam ne doo am loolu. Waaye nag indil la xaalis ba pare di la faj, ci meññeefu Yàlla rek nga ko mun a amee. Kon ñii nga xam ne ñoom ñooy préparé di gàmmu ji ak di màggal yi amee, nañuy commencé di consommer sénégalais, jàppale baykat bi. Réew mi mënuñu ko développé fekk delluwuñu cosaan ci cosaan. Buy bi ñu koy jël di ko xooj mu remplacer soow ma ca laax ba, di ko macc yow kese te boole koog dara, def ko ay jus di ko naan. Wax fa dëgg Yàlla, wér gu yaram, fan bu gudd ak xel mu dal. Maa ngi dégg sax docteur Ndiaye, ministre de l'artisanat, di ko wax, nee na buy ci boppam ku koy consommer sax dalay yokk fit. Boo amoon benn jabar, ñaar ngay jël. Mais nag xam naa ne moom fita moom ñëwagul, ndax benn la am, te bu ko continuer di wax noonu nag, gars yi dinañ ko demal ci ñaaral bi ñu yaa ñu yebal ne ku macc buy da lay yokk sa fit. Kon gars yi, maccal ba mu seey, maccal buy ba mu seey, maccal ba mu seey, maccal buy, maccal ba mu seey, maccal buy, docteur, maccal ba mu seey, maccal buy. Hey, maccal ba mu Yaya Jammeh ak Adama Barrow, coono ca boppam mujj naa sotti. Lañ doon wax mburu ak soow am na war du am. Xam ngeen ne ka nga xam ne mooy Ousainou Darboe mujj na ci indi ay gindi, waaye nag mbir ba am na, ndax jigéenu Yaya Jammeh yi ak jigéenu Adama Barrow yi ak góoru Yaya Jammeh yi ak góoru Adama Barrow yi toog nañ ba signé protocole d'accord. Mburu ba am na, soow ba am na, jaxasoo na. Ñu seeti Awa Faye mi nga xam ne moom mooy jigéenu Adama Barrow ak mère Fatoumata Diakhoumpa, jigéenu Yaya Jammeh, joxalante lenge yi, sàmmante kàddu yi ak waxante lu baax ci ñaari parti yooyu, te ñaari militant yu mag yi daal di leen teewal ca signature ba ak ca protocole ba. Ñu dem seeti Awa Faye ak ki nga xam ne mooy Fatoumata Diakhoumpa. Hay, salaamaaleykum, asalaamaaleykum. Waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox ci xibaar bi. Suma jigéen bi di Awa Faye nekk ci dëkk bi nga xam ne moom mooy, yaa ngi dëkk Serekunda.
Waaw.
Mu toogal foofu Adama Barrow toogaay bu rafet. Man ñëpp xam nañ ma, Fatoumata Jahumpa laa tudda, nekkoon présidente assemblée bu Gambia.
Kenn dootu la laaj.
Xëy léegi waxtaan bi am na. Ñu bari ñu ngi doon wax de dina am du am. Yàlla def na am na.
Dëgg la.
Man ci Yaya Jammeh because fa laa nekka. Moom mu nekk ci Adama Barrow. Ñun jigéen ñi, ñun ñooy dem di politique.
Dëgg la.
Bu wote jotee, ñun ñooy wote.
Dëgg la.
Góor ñi dañuy xuloo rek. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Loolu tax nag ñu tënk ñun ci nan la ñu mën a ànd ak Barrow, jàppale ko ci santé bi, because ñu jàppale ko tamit ci li nga xam ne mooy développement Gambia. Jama am, hôpital yi, ku feebar faju, waaye dëkk bi gën a mun a suqaliku, rawatina jigéen ñi. Soo because boo xoolee Gambie, jigéen ñi sax ñoo ëpp a góor ñi.
Dëgg la.
Te yërmande bi nga xam ne Adama Barrow am na ko, te Yaya Jammeh because tamit amoon ko, ñu toog ñu waxtaan. Léegi nag Yàlla def na, wallaay xam naa dinañu wax ne dañoo toppandoo waa Sénégal, ndax kii Macky Sall moo nekk mburu foofu, Idrissa Seck nekk soow foofu. Fii nag ci Gambia, Adama nekk soow, Yaya nekk mburu rek, ñu ponse ko.
Moo tax tur daa wuyu boroom.
Hey.
Man mi nga xamante ne maay jigéen bi nga xam ne maa bokk ci APRC.
Waaw.
Ñoo war a taxaw jàkkaarloo yow. Ginnaaw ba nag yéen a bëgg jàmm.
Waaw, ñun NPP.
Dañ leen ci fekk si.
Waaw kay.
Ndaxte ginnaaw jàmm, jàmm ko gën. Fu jàmm yenduwul fu ne, du fa gonte, du fa fanaan. Jàmm ji ngeen bëgg, dañ leen ciy fekk si ba mot sëkk, ndax lu doxal Gàmbi ngeen bëgg, te ñun moom la ñu bëgg.
Dëgg la, wallaay.
Waaw, fas yéene nag ànd ak yéen, bàyyi lépp mu sedd.
Waaw.
Tànk ginnaaw amu fi, tànk kanam la ñu am. Ci kaw ci kanam rek, en bas en arrière.
Waaw, li nga wax ni daf maa neex, daf maa duga, daf maa compintaas, ndax ay dëgga dëgga bu ñëwee dañu ko wax. Ñun ay jigéen nañu, ñoo xam li xew ci kër yi, because ñoom d'accord nañu. Ñun suñu affaire mu ngi nii, te ko waxtaan nañu ko ci juróom-ñaari pont yoo xam ne benn bu nekk ñoom d'accord nañu ko, mooy ci santé bi, développement local ak dimbalante entre aide sociale ak li nga xam ne moom mooy mbay mi yëppa. Léegi jox naa la bi soo ngeen yor ko, su ko defee ñu xam ne tënk nañu ko.
Tënk ngeen.
Léegi ñun da tënk nañu ko.
Lu baax, ndax lu jëmale Gàmbi kanam ngeen bëgg.
Ay.
Te li ngeen bëgg moom lañ bëgg.
Ñun jigéen ñi.
Ñun jigéen.
Ñoom góor ñi ñu bàyyi leen ñu lijjanti. Waaye ñun jigéen ñi ñu lijjanti ñun tamit. Waa kay.
Ndax jigéen lu mu nekkul rek du baax.
Waaw.
Léegi nag lii.
Waaw.
Maa la ko joxaat ni ginnaaw ba yéen doole ñu gën a gore. Jàppal ma jàpp, ñu àndandoo yëngal Gàmbi, doxal Gàmbi, Gàmbi dox.
Hey, suma yaram bi daw na. Hey, xalaatuma woon ne bii nga ma jox.
Bii laa la jox.
Drapeau Gambia because nga ne ñu jàppa.
Jàppal ma jàpp, Gàmbi jëm ca kanam.
Kon ñun léegi nangu nañu.
Waaw.
Waa ji waxoon paa bi.
Waaw.
Nga xam ne moo indi coow li. Macky mooy mburu. Idrissa Seck nekk soow. Waaye Adama mooy soow.
Waaw.
Yaya di mburu.
Waaw, ñun dañuy yëngal Gàmbi, ñun dañuy yëngal.
Eh, Baro mburu. Adama soow.
Ñun dañuy yëngal Gàmbi, ñun dañuy yëngal.
Eh, Yaya mburu.
Waaw, Adama soow.
Hey.
Ñun dañuy yëngal Gàmbi, ñun dañuy yëngal.
Eh, ah.
Adama Sow.
Ah.
Ñun dañuy yëngal Gàmbi, ñun dañuy yëngal.
Eh, Yaya mburu. Adama Sow. Eh.
Ñun dañuy yëngal Gàmbi, ñun dañuy yëngal.
Eh, Yaya mburu. Adama Sow.
Ñun dañuy yëngal Gàmbi, ñun dañuy yëngal.
Eh, Yaya mburu.
Waaw, waaw.
Adama Sow.
Waaw, waaw, dañuy yëngal Gàmbi, ñun dañuy yëngal.
Eh, lu kenn foogul woon moo am Gàmbi. Adama Sow. Ah.
Ay Yaya mburu.
Ah.
Ñun dañuy yëngal Gàmbi, ñun dañuy yëngal.
Eh, Adama Sow.
Waaw, waaw.
Yaya mburu.
Waaw, waaw, ñun dañuy yëngal Gàmbi, ñun dañuy yëngal.
Eh, Adama Sow.
Waaw, waaw.
Ah, Yaya mburu.
Waaw, ñun dañuy yëngal Gàmbi, ñun dañuy yëngal.
Eh, Adama Sow. Eh.
Waaw, Yaya mburu.
Ah.
Ñun dañuy yëngal Gàmbi.
Wooy, Adama Sow. Yaya mburu.
والثقلين خاتم النبيين وإمام الكل المرسلين.
Am nañu mbégte ànd ak yéen mbokk yi, dañu dem seeti li nga xam ne moo xew ci dëkk bi nga xam ne moom mooy ca Guinée. Guinée la fa xew, coow lu rag la. Attentat bi nan la demee ak li nga xam ne coup d'état bi nan la demee. Alpha Condé ca kër la nekkoon di waxtaan guddi gi ba mu yeewoo, li mu dal ak li dal ci kawam. Ñu dem seeti Alpha Condé. Sayido Condé, Sayido Condé. Sa jalta mi holto, sa jalta mi holto. La Guinée, en, en, la Guinée, eh. Aya. Woy. Baba Gina Soning. Acuke. Allô? Hey, Alassane Dramane Ouattara. C'est ton ami, ton frère. Lassana. Oui, Lassana. Ça fait longtemps que je ne l'ai pas vu. Oui, oui, oui. Yaa ngi ci jàmm? Waaw, loo baax na, baax na, baax na. Loo baax na. Président Mauritanie démb woo na ma, daf ma woo ñaari wala war, après il a coupé quoi. Il a coupé. Oui, xam nga moom amuñu affaire. Hi, ma Macky Sall duma wax moom. Hi. Ala la Guinée, Macky. Il fait la nganda ngandulu. Ah oui. Non, bàyyi ko, bàyyi, ñun génn nañ ci mbale bi, def na troisième mandat, moom da nga ragal wax. Dafa ragal wax. Ah, boole ko, boole ko, boole ko Karamoxo. Sinon moom dëkkam ñu ngi ko wax ne boo waxee rek ñu yëngal. Voilà. Oui, oui, oui. Ali Bongo si woo naa ko, woo naa ko, waxtaan nañu. Ndeysaan, moom ko bàyyi comme papa bi. Xam nga ñu papam ñoo maasee. Woo naa ko, doom bu yaru rek mun na am lu ne. Oui. Waaw, waaw, war na ma, war na ma, même saraxu Nelson Mandela bi, bés boobu maa ngi ko fàttali, papam la àndaloon, waaw. Voilà. Eh, Alassane, toi, yow da ngay dox mbokk rek, yow da nga baax. Non, président Togo moom tamit wax na ma, Paul Biya wax na ma démb ci guddi. Ah, madame, lu mu togg attiéké? Man, madame mu ngi togg fufu. Tu veux manger le foufou? Alassane Dramane Ouattara, tu vas manger le foufou? Cukuru, cukuru. Oui, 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 oui. Ça, c'est bon. Non, Macron, je l'ai pas appelé. J'ai pas appelé Macron, mais je vais l'appeler ce soir. Ok, bon, kon ñu def noonu, ñu def noonu. Non, troisième mandat bi kay fii calme na. Bon, commencement bi day métti, Cellou Dalein Diallo wax fii, ñama, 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 mais léegi noppi, maa muy kaso. Kon yow rek. Mais ngu nee na, ngu dafa ne. Waa kay, ok, bon, kon ñu def noonu. Moytu, moytu attiéké bi, ah. Man maa ngi ñëw léegi ci fufu bi. Damay tëdd, dama reer rek tëdd. Ok, ok, ma naa ko bala, ok, ok. Laa ilaa, kii dafa baax. Président yëpp moom la amoo affaire am moom. Ñeneen ñi dañu bon soxo. Ne waa ñoom sax duñu faale, jaay nganda ngandulu. Bo, way, way, ma tëdd ne yow tuuti. Ma fot bët.
Madame, il faut arrêter les travaux. Damay nelaw, arrêtez les travaux. Continue. Hey, hey, hey. Lii lan la? Hey, lii lan la? Hey.
Da nga bëgg a xam lii lan la? Ah, toogal, toogal nii.
Kii kan la?
Da nga bëgg a xam kan la?
Doumbia. Doumbia, yaa ma def nii.
Eh, dama wax président, yow nekkatoo président. Man maay président Guinée. Son excellence. Waxal président nga naan man Doumbouya.
Mais Doumbia lan la?
Eh, bul ma wax de Doumbouya, del wax président. Da nga dindi sa kii bouton yi.
Doumbia, ma nga def nii, Doumbia, ma nga def nii.
Te yow xam nga li nga def?
Lan la def?
Xamoo li nga def?
Lan la?
Booy, jàppal kii ñu yóbbu ko waay.
Tuma dem. Tuma dem. Bu ma dëgg yaa may rey.
Non, dinañ la dëgg kay.
Yaa may. Doumbia, ak fi ma jaay ak yow yëpp nga def coup d'état man.
Coup d'état lañ lay def nga naan nii.
Doo ma egg troisième mandat dina def.
Ban troisième mandat?
Dina def yow général, ma def la ministre forces armées di ma li ma ngi yàma ma egg troisième mandat bi.
Léegi def naa sama bopp président.
Bu ma rey. Doumbia, ma sikki no ko la Guinée mina ko toroma na fo ma ya baba na ma mina ministre affaire premier ministre. Bàyyi ma écrit troisième mandat bi, bàyyi ma écrit troisième mandat bi, laisse-moi écrire, bàyyi ma troisième mandat bi, je vais écrire ça, bàyyi ma.
Bul ma waxati Doumbouya, dama wax président.
Doumbia, président Doumbia.
Voilà.
Le nouveau président de la Guinée.
Ok, yow bu ma rey, dimbali ma bu def noonu. Doumbia ane ko ne mama la Guinée are joni.
Li ngay làkk man instant yi du ma la sax faale. Man maay président instant bii.
Je sais, je sais, mais.
Kon xam nga li nga doon def.
Je l'ai fait. Bàyyi ma egg troisième mandat bi, dinaa la nommer ministre, premier ministre, toi pour toi la Guinée.
Non, man baax na, man maa ngi man maay président.
Ko weli warata suudu dani are joni ko weli warata lu neex du doy ko weli warata ko weli warata ko weli warata ko weli warata troisième mandat warata ko weli warata ko weli warata troisième mandat warata an continue la Guinée Doumbia la Guinée la Guinée. Muy dalal moom tamit moom mooy Khady ci mbiru yokk bi ak wàññi bi jëm ci Baye Fall Macky Sall. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Di nuyu waat ñëpp rek ñi nga xam te ñu ngi seetaan. Ama toog.
Ah, ma toog, waxoo ma toogal, dama yaru.
Toogal, bismillah.
Ok, da nga waxu toogal.
Samay gan, xam nga nag balaa maa nuyoo damaa war sax dalal sama gan ba pare. Samay invité di aman mbégte bu mag ñëw nag ànd ak yéen seen émission bi nga xam te mooy Kouthia Show. Ànd ak yéen ci actualité bi. Omar Réew laay dalal rek comme d'habitude ak Yaay Fall Macky Sall. Di nuyu ñëpp, bépp kilifa diine, kilifa aada, di ñaanal ñëpp wér ak gudd fan. Rawatina waa ahlu bayti rasulullah bi jiitu ji, yàlla na Yàlla yokk seen leer, taas seen barke. Bi nekk si kaw suuf Dudu Maxtaar lay jiite ko, yàlla na fi yàgg te wér. Nuyu naa ñëpp, ziar. Tey nag ñuy waxtaan rek actualité comme toujours rek, comme d'habitude. Omar Réew, Omar, li nga sant rafet na tey.
Waaw, nuyul nga ma li ma waroon nuyu yëpp.
Waaw.
Ndax nuyu gudd na moo takkit damay nuyu yow.
Nuyu bu gàtt.
Jeex na.
Ki ma dendeel nag sama invité bi.
Ak Malick Omar Bayal Sow Lumbul daani ngaari lumbul may nuyu Pata.
Eh waay.
Pata, bonjour.
Bul tontoogu mbaa baal ko rek. Omar, tey gisee dama la dalalaat bi nga nuyoo ba pare, damay bàyyi Yaay Fall mu nuyoo ba pare ñu soog a dugg si débat bi. Yaay Fall, baal ko nag, bul sànni xeer.
Maa ngi lay fay bu baax soxna Ndeye Faye, di nuyu Sénégal ak li ko wër, di nuyu àddina wër nga këpp, di jiital si nuyoo bi son excellence monsieur le président Macky Sall, di ci teg madame la première dame. Comme te temps bi daf ñoo xoj, ñoo ngi nuyu ñëpp rek, di ñaanal ñëpp kenn dalu jàmm, di ko fay moom sama naataango boobu.
Sa naataango, sa xarit, sa doomu ndey, sa càmmañ. Waa Omar, xanaa dangaa nelawul bi yow?
Waaw, démb ci guddi dama demoon soirée dansante, benn boy buy way suñu dëkk, ñu naan ko Abu Jiba.
Abu Jiba nga dem.
Waaw.
Foofu neexoon na, xam naa loolu moo tax nga gëmmeen.
Waaw.
Waa Omar, lan nga xam rek ginnaaw ñu ngi doon jooy temps yee mënd bi, jooy Covid 19, léegi nag ñu ñëw si yokkute bi nga xamante ne rek ñëpp moom la ñuy jooy ci dund bu cher bi. Yow en tant que président des éleveurs du Sénégal, ban impact la rek yokk boobu, lan la def si yéen?
Waaw, parce que ñii Waa nguuru Pata.
Waaw.
Ñoom seen nguur gi yëpp daal affaire yokku la.
Yokkute rek.
Ceeb bi, diwlin bi, saf-safal yi, korom bi, gerte caaf, limon paañ, daqaar, lépp dañ ko yokk.
Déedéet.
Loolu nag, loolu nguuru Pata moo ko teg.
Waaw.
Lii nag ñi nit ñi nag léegi boo xoolee Sénégal ñëpp dañu jeex.
Waaw.
Koo gis rek yaakaar ne feebar, fekk lekkul.
Billaay benn ci.
Lekkul, lekkul. Nit ñi soow rek nañuy dundee.
Soow rek.
Soow rek nañuy dundee.
Ndaw Waaw.
Ñun bu ñu xëyee jaay. Dañ doon jaay ñaari paan du jar, ndax boobu ak nit ñi neexoon, waaye léegi 100 paan nit ñi dañuy jënd.
Déedéet.
Ndax ki nit ñi soow rek nañu mën a jënd, ndax soow bi du yokk. Ndax fii la jóge ngaari lumbul ngumbul daadi Daara Jolof Barkeji Linguère ak Daara Cëng Dakar.
Waaw. Ak waa Fuuta, Taraje, Kiyaaw ak Njum, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Da nga xam ñooñu.
Waaw, ma demoon Fuuta ànd ak Baba Maal.
Yow ku baax nga de.
Waaw, demoon naa fa de, les blues des fleurs. Waaye Omar, yow comme da nga am xaalis kay, yow ma foog ne yokk bi yow kii yu la.
Ñun yokk bi, ñun damay maye, xam nga man dama am xaalis.
Waaw.
Waaye lii baaxul, ñoom dañu war a jël li nga xam ne dañu war a def ñu def ko. Pata tontul. Yaa ngi nelaw de.
Yaay Fall, tontul si Omar li mu wax léegi.
Question ma doog a tontu.
Waaw.
Koy bu nekkee da nga jël wax ji wax sa wax waxaale sama tontu. Doo paree.
Yaay Fall moom foog fekk day mer nag moom.
Pata la.
Waa léegi waxal Omar la si li mu wax léegi ni lan nga ciy tontu?
Li mu wax nii du ma wax leen lu li ma wax rek laay wax. Bu ñu jël yëf yi di ko jiital di ko teg ci ndoddu président wala di ko teg ci ndoddu gouvernement bi. Commerçant yi nga xamante ne ñoom ñooy jaay, ñoom ñoo war a wàññi, parce que président wàññi na taxi yëpp. Kon nag bu fekkee dañuy wàññi taxi yi, ñoom bu ñu wàññee ñu téye fa ñu téye woon prix yi, affaire bi du dox di. Kon nag peuple bi bu ñu jël yaakaar ni si gouvernement bi la, gouvernement bi li mu mën mi ngi koy def, nañu waxante dëgg nag.
Dégg naa ñenn ñu bokk si yéen di wax ne 9 ans si ginnaaw yëpp daal yokkute amul, te état wàññi na 47 milliards ci dund bi, si taxe bi nga xamante ne rek moom la doon taxe commerçant yi. Mais gis nañ mu mel ni rek dafa am benn complot, parce que bu ñu waxee ne lu mel ni suukar amul, te ñu gis ni waa lu mat 35 000 tonnes suukar ñu commerçant yi denc fii, ñu ne suukar amul, dafa manqué, ñii di yokk, ñii di bañ a jaay. Loolu faute bi kan la, état la wala si commerçant yi la, si sa xalaat?
Du benn faute bi, du benn état, parce que état mënul def porte à porte, ku nekk mu ne tey nga def lii par force.
Mais état mooy état, dara ump ko si àdduna bi, yow tamit nag dara ump ko ci dëkkam.
Kii def bëri wax.
Xam nga li mu def mooy lan? Li mu def mooy kuñ ci jàpp, ñu def teg la ay sanctions yu metti, teg la ay ndaan yu metti.
Waaw.
Te boobu ba léegi jàpp nañ ci diggante bee diir beeg léegi def na jàpp nañ ci du mat 30 personnes, te ñi ngi état mi ngi seen kaw.
Complot rek pour bëgg ah.
Def bëri wax.
Ay waay, xool mi ngi yàq sama émission sax, may déconcentré xaw ma lañ koy waa Omar. Yow tam li bokk sa émission wax naa gisoo caméra yi mi ngi jël, te xam nga su ma coupé tamit nag. Monteur bi daf may mere tam, bul yàq sama émission.
Baal baal.
Bor la rek bu muy fay. Li muy def nii.
Waaw. Léegi dégg nga ko moom li mu wax, nee na faute bi si commerçant la.
Bor la rek bu muy fay.
Léegi loolu ana loo ciy wax?
E commerçant yi defuñu dara, liñ leen jaayee nañu jëndee, te loolu nañu jaayaat tamit, nañu waxante dëgg.
Li ñu jënde moo cher quoi, kon ñoom tam mun ñu jaay lu gën a.
Loolu la.
Commerçant yi kay def nañ.
Man commerce laay jëpp ba am alal ñi di pata noppi.
Noppiwuma, commerçant yi def nañ, parce que bu fekkee bu ñu nee yokk ñoom ñëpp yokkandoo, bu ñu nee wàññi du ñu wàññi, ngeen jël lépp teg ko ci président.
Yéen a njëkk a yokk.
Ko nangu.
Yéen a njëkk a yokk. Ñoom lu ñu jëndee lu ñu yokk di ko jaay lu ñu wàññi.
Kon léegi faute bi
Jëndee lu ñu yokk di ko jaay lu ñu wàññi.
Waaye léegi Léegi pourquoi bu ñu wàññi taxi yi wàññiwu leen, ngeen teg ko fi nga fi mu nekkoon?
Wàññi taxi, est-ce que du turu wàññi rek la?
Soxna Ndeye.
Ah.
Wax olof, olof leerul de, soxna Ndeye.
Waaw.
Déglu ma.
Waaw.
Jëndee lu ñu yokk, di ko jaayee lu ñu wàññi.
Waaw. Waaw, loolu
Loolu kanaa mooy amoo ndey amoo baay.
Waaw, loolu day doy waar.
Lii nag pata moom seen nguur gi.
Waaw.
Ñoom loolu lañu xam.
Ñoom daal ñoom rek ñooy noos bàyyi.
Waa APR. Après rek. APR après
Ñoom daal seen biir rek, ñoom rek ñooy noos bàyyi ñu si war nañ geesu askan wi nag, ndax
Ñu ngi defar askan wi de, soxna Ndeye Faye. Askan wi liñ ci mën ñu ngi koy def de.
Ah, sonn nañ
Dafa fekk loo xamante ne du nguur mënut a yàqu ay 40 ans arrière wala 50 ans arrière, ñu mën koo defar ci 10 at, mënut a nekk.
Mais ba 2021 nguur képp ku fi ñëw rek fii daal mi ngi mel ni oto bu paan rek la, kun fi pousse ba mu tàkk nga dem bañu, ñoom ñëpp seen bopp lañ fi nekkal.
Dañuy raam ba keroog muy baax. Waaye ñun liñ fi def defuñu ko fi.
ku nekkagul daal si nguur bi Gis nañ ku nekkagul si nguur bi da ngay wax wax bu neex, wax ni buñ ma falee dinaa wàññi, dinaa def ni, mais buñ la falee rek nga fàtte
Soxna Ndeye.
Yow dama lay laaj.
Soxna Ndeye.
Xanaa da nga mos a def politique?
Déet, defuma politique nag.
Parce que yow te nga dugg ci débat bi Yaa ngi koy bëgg rey.
Animatrice rek. Dama
Soxna Ndeye.
Man tontu ma la.
Soxna Ndeye.
Waaw, bu leen ko xuloo nag.
Dama ne gis nga li ñun liñ fi def si suñu pendant les 60 1960 boobu ngay def ba léegi amul ku ko fi jaar def, mais amul ko. Soxna Ndeye, gis nga journaliste bu jeng, journaliste def nii.
Yaa tey jeng.
Journaliste waxuma ak yow.
Pata.
Man maa waxut ak yow.
Da nga bëri histoire. Man xam nga mënu ma leen invité sama émission ba pare chaque jour ngeen yàq ko.
Kuf ma la de. Kuf ma la de.
Chaque jour ngeen yàq sama
Genn golo bàccu ma la bu ma catu kuf ma la.
Waaw, bàyyi ko.
Waaw, man damay dem.
Léegi dañuy dem sax, xam nga si actualité bi la ñuy wax, parce que bu ñu toogee fii, ndax yéen bu ñuy wax fii ba suba du changé. Yéen daal ni ngeen mel rek moom ngeen mel, continuer te dëkk bi dafa metti. Omar, maa ngi lay faral rek yow tamit soo paree.
Waaw, ñu may xaalis.
Kon baax na.
Kon loolu
Léegi nag dañuy wax ba tey si actualité bi. Gis nañ li xew Guinée Conakry. Yàggul dara, barki dee moo njaay te lépp rek ay sunuy nguur africain yi, sunuy président yi dañuy jeexal bañ ni duñu dem. Ñoom ñëpp a yem daal, 6 mooy 9.
Man sax waxtaan bi. Deux temps la.
Waaw.
Du ma ko def trois temps, damay dem.
Bul dem waaye tamit.
Pour wax rek, parce que li ngay wax la, demal.
Waxante ñu woon lii de.
Waa kay, mu toogaan.
Waxante ah, damay fàtt ci moom de.
Waa kay, waa demal.
Waaw, xam nga mi ngi nii di ma xeer.
Waaw kay.
Waa kay, léegi nag kon dañuy wax ci actualité boobu. Di xew Guinée baatiituñu mu xew Sénégal, parce que troisième mandat, troisième mandat, yéen da ngeen def troisième mandat wala defu leen? Xool mu may xeelu.
En tout cas waxuñu ne dañuy def troisième mandat kenn. Bu ñu kenn dugal, bu ñu kenn sàqami loo xamante ne lancuñu ko. Bu ñu ko sàqamil. Waxuñu ne dañuy def troisième mandat tey, waxuñu ne dañuy def troisième mandat ëllëg. Te fii gis nga Sénégal gii, sunu réew mi kenn du ko taal.
Wallaay.
Ndax gis nga dëkk yii.
Gis nga.
Dëkku kilifa diine yi fii lañ tëdd.
Dëgg la.
Ñaan fi, di fi wàcce ay kaamil, di fi julli, di fi jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Kon fii kenn mënu koo taal. Te gis nga coup d'état yooyu di am, te yeneen dëkk la yem. Ñun maanaam dégg lañ ci am.
Pata, yow ku baax nga. Gis nga journaliste bi mooy seytaane bi.
Du ma leen a déet.
Waaw, gis nga ñoom ñooy taal.
Du ma leen a déet nag.
Yow doo gis nga yow.
Sama mbokku jigéen.
Non déet, yow taalkatu réew nga. Yow mii da ngay taal réew.
Ah, man
parce que yéen journaliste.
Yow journaliste bi duñ ko juuta mbaay yow.
Déedéet, man du ma door jigéen.
Est-ce que duñ ko juuta mbaay?
Waaye moom waru nekk di laaj ay laaj yoo xam ne dafay tas réew. Yow mii seytaan bu koy seet yow la. Yow mii yaa bëgg taal Sénégal. Parce que moom journaliste da nga war a wax luy defar réew.
Waaw.
War a wax loo xam ne day yàq réew.
Yow nan ngay invité sax ay nit di ut koy faral ak koo du faral?
Lu si yoonam, pourquoi mu may faral?
Moo ma jaaxal.
Pourquoi nga may faral?
Su fekkee li ma wax daf leen métti, yéen ñaar
Moo ma jaaxal.
Daf ñoo metti.
ñëpp sax invité faf.
Ah, yow boo ñu invité wu sa émission du neex.
Bi.
Yow boo ñu invité wu sa émission du neex.
Waaw, bu yeboo, parce que
Ah, bu ñu invité wul émission bi du neex.
Yow daal Non déet, dama lu ñu la mën a kamal daal, yow daal yéekatu fitna nga daal.
Kii sax li ma sànni woon moom laa koy sànniwaat.
Yow li ma la xamal bëri na de. Lompul, waa Lompul sur Mer ñu ngi nii di ma seetaan.
Waaw.
Dama lay
Mooy li ma la wax, li ma xamal boo ko waxee.
Ak daal yi su ma xamee.
Soo ma ko waxee métti wu ma
yow moom
Yàlla mi mu mel ni ñetti katu foos.
Du question morom jigéen kii nii kooku lii rek laa bëggoon sax ba tey wala lett bi sax eggul.
Yow Omar mën nga bàyyi
Coupé, émission bi jeex na.
Émission bi jeexagul. Émission bi jeexagul. Émission bi jeexagul.
Jeex na.
Dañ koy yeggali.
Cameraman coupé.
Du ko coupé, waxoon na war coupé, war ko cuukeel bi boobu tas na jigéen la toppoo di wax man lee ko waxoon naa.
Émission bi jeexagul, kenn coupé wul, émission bi jeexagul.
Baba gira amul.